Yi salaamaaleykum gars yi, sama yaay Kumba Gawlo dama koo bëgg lool, mais dafa wax yoo xamante nii dafa xaw a dérapé. Dafa wax wax yoo xam ne dafa nuru wax ko wax yoo xamante nii waxu ko soxor la, parce que bu nee artistes yi nekk ci Sénégal yu si bëri dañuy dugal seen i son di ko booster wala seen i clip, du yoon. Waxoog Viviane xam naa ko nag, mais Viviane moom ku ne xam na ne doo wax ak moom sax, parce que international la. Festival yu bëri yu ni woote biir Europe moom la ñuy woo, te nit ñi dañ koy seetaan, dañ koy bàyyi xel. Te ku xam YouTube xam ne Sénégalais yi ëpp ci YouTube bi. Yaa ngi dégg, ku xam YouTube xam ne Sénégal plateforme yi ñoom ñoo ci ëpp. Bu dee cadre Wally Ballago Seck, Wally tamit ku ne xam na ne international la, te Sénégalais yépp ko bëgg te dañ koy seetaan fii. Kon amu kenn amul jot di jënd dara wala def dara. Waaw, Viviane moom international la, festival yi moom la ni woo, fu ne lay dem ci àdduna bi. Moom mooy la diva di ren di lépp, kenn du ko laam-laamee. Xam naa ne waxoo moom li ci des nag, yéen yéenay xool, mais nii nga waxee ni daal neexuma dara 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 dara. Waaw kay, jàmm.
Laaj ma lan mooy waykatu YouTube.
Lan la loolu?
Waykatu YouTube mooy nga génne clip, yow da ngay ñafe pour clip bi am 2 millions, 3 millions de vues wala 4 millions de vues. Après tu te vantes de tes vues, alors que vues yi ñëpp xam nañ ne da nga ko booster. C'est pas des vues réelles. Da nga dem nga booster vues yi, nga def sa carte bancaire, nga chargé, nga booster vues yi pour am 4 millions de vues. Mais est-ce que tu fais des festivals? Est-ce que tu fais des tournées en Europe? Est-ce que réellement ci biti xam nañ la? Boo dee xool artistes africains yi nga xam ne ñooy gën a tourner.